Ay ca doore ko Ousmane Diagne ci Tribune yéene kaay, mu ngay raxasaxa yàlla ndi mbiri Farba Ngom. Nee na daraay politique raxu sax. Yootu L'évidence yéene kaay, ministre de la Justice mu nga say jubbanti ñii di wax ni kon Farba Ngom dooleem la ñu bëgg a wàññi ci wàllu politique, dañu ko bëgg a néewal doole. Ousmane Diagne ne dee justice Sénégal kenn tënku ko, sunu liggéey amul xajaax seen laa la wax, tëddee ñaaxaan naay lañu tey def. Te mbirum Farba Ngom yi dama ne coow lee fi nekk rek, waaye justice gisuma lu koy teree def liggéeyam. Coow li, coow li. Walf Quotidien nee na kon Farba de dafa mel ni dafa tegu ci yoon gu guddi gu bët setagul, ndax nag ministre de la Justice nu mu waxee nii gaa ñi parew ñu sangir dellu ginnaaw laa la wax. Le Dakar waa nii coow laa nga noor laa la wax. Fiyee fu Farba Ngom mobilisation bu mat sëkk la ñu fa woote laa la wax démb, foo sànni mbàtt mu takk. L'info yéene kaay nii waa Añam ala accu la ñu woote, seen maire nee na seen yëf. Abdou Karim Sall ma nga woon ca mobilisation ba, nee na lii yëpp ay pexe la, ay pexe yu ñu teg la ngir naka néewal doole daaneel Farba Ngom laa la wax ci wàllu politique. Waaye bi boo ñu xam ni du jàll, ndax dossier bi gisuma lu fi jar laa li malaanum kiiraayam. Vox Populi nii muy député Takku Wàllu yi, ay responsable APR dama ne ñoom ñëpp dem ña nga woon ca Añam ngir dikke renfort Farba Ngom. Farba ci Source A nee na lii ngeen di def ni yëpp yëngalu ma, ndax lii yëpp Ousmane Sonko la, lu njiit njaag moom moo di njaag. Waaye su yaakaaree ni kon mën na maa teree def politique ci miim réew ca na mu ko waxee, dama ne nax na boppam, na dajjuwaat beneen paquet, ndax paquet bii du jàll. Laas yéene kaay, Farba Ngom mu nga cay bàkku di fëgg dënn ba. Tribune yéene kaay ni mu ngay bàkku de, waaye député Pastef fi ñoom ñu ngi takku taxaw lalal ko tapis rouge ngir mu dikk Assemblée nationale. Ñu ne deetawaay, ñu laal li summi malaanum kiiraayam jébbal ko yoon. Moussa Bocar Thiam ci Le Quotidien yéene kaay mu nga naan leen def leen lu leen neex, yéen waa Pastef, def leen lu leen neex, waaye bi boo ngeen xam ne Farba Ngom mii du dugg kaso laa la wax, dana dugg am déet. Les Échos yéene kaay ne xaw ma loo leen ci manti dégg de, waaye waa Añam nee nañu ala accu. Militant yi démb foo sànni mbàtt mu takk. Laaj ma lu ñu doon wax, touche pas à Farba laa la wax. Ousmane Diagne ci Point Actu moom it mel ni ku leen di wax kon touche pas au procureur, ndax nee na loo leen kasa wax tooñ ka. Lépp mi ngi dooree ci rapport CENTIF doon def liggéeyam, daraay politique amu sax, caaxaan baaxul, génn leen ci li ngeen nekk. Ka nekkoon prison ba mandaawam jeex mu daal di génne ci fulla, ci fayda, ci ngor, waaye ci jom, mooy Moustapha Diakhaté. Lii Quotidien ni kon tëdd na penam, waaye ku yaakaar ni kon dana tax mu noppi na cell ci lii xew ci réew mi, juum nga laa la wax. Tey jii la gën a engagé, ku def lu defewul ci miim réew, Moustapha Diakhaté dana ca joxe xalaatam laa jox ca kàddoom. Tribune yéene kaay nii kàdduy PM Ousmane Sonko ak ministre des Finances et du Budget, dama ne réeroo daa mel da caa am laa la wax, ndax la ñu waxoon ca Agence pour la centralisation des marchés ak validation des dépenses d'investissement yi nga xam ne Ousmane Sonko am na la mu ca waxoon, dama ne réeroo am na sa de, réeroo am na sa, ndax li ñu gis ci circulaire bu ministre des Finances et du Budget bu 21 janvier 2025 bii ak déggoo des na caa am. L'Enquête yéene kaay nii la ñu déggoo kay moo di jubbanti ga nga xam ne moom la ñu bëgg andi ci fonction publique. Damay samp laaj rek de, damay laaj. L'Enquête yéene kaay nee na baadu dañu fi bëgg jële yenn privilège yi. Le Soleil yéene kaay de li ñu fi bëgg jële de mooy kaso yu fees dell yi nga xam ne gaañaa ngay buuxante paquetage, ndax xam ngeen ne kon 14 147 ay détenus ñoo nekk ci 37 prisons yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Moonte ne la ñu waroon def moo di 4924. Déet waay, Réew mi Quotidien ne pexe ba ñu tegoon de moo di bracelet électronique ya. Loolu it na xam ngeen ne kon 562 détenus ñu ngi leen ko takkal ci miim réew ñi dox seeni soxla, waaye dafa mel ni dese naa doon solution de. Kaso baa ngay fees ba tey paquetage. Ka des si coow li ba dem kaso, 24 heures yéene kaay nee na mooy Tabaski Ngom. Yéene kaay bi nee na Tabaski Ngom yóbbu nañu ko kaso. Jim moomat moom moomat ba génne 90 millions laa la wax, teg ko ci table ji. Yootu Les Échos yéene kaay mu ngi koy dëggal, nee na Momat Ba de dafa consigné 90 millions, ñu bàyyi ko, yóbbu ko sous contrôle judiciaire. Tabaski Ngom ñu nekk kaso. Mor Gueye moom it ñu placé ko sous mandat de dépôt. L'Indépendant yéene kaay ne laaj ma lu ñu leen di tompee. L'Indépendant yéene kaay ni kon détournement de fonds, blanchiment de capitaux la ñuy toppee ñaar ñi laa la wax, Tabaski Ngom ak Mor Gueye, ba yóbbu leen kaso. L'Observateur ni kon ña nar a dem kaso moo di ña songoon kon hôtel Riu Baobab. Gaa ñi jàpp nañu cerveau bi de, ah kay, cerveau braquage ba, gaa ñi teg nañu ay pexe ba jàpp ko. Ndekete yoo ancien indique la woon sa gendarmerie. Caméra de surveillance yi moo leen yoole. Juróom ci ay braqueur ca bokkoon laa la wax. 5 heures du matin la ñu leen yee, tàpp tàpp tàpp, ñu jóg, ñu ne coppet yóbbu. Am na si koo xam ne moom sa plage bu ngaso bi la ñu ko fekk, nekk coppet yóbbu. Libération yéene kaay ne coppet yóbbu ga ma nga ca Air Sénégal de. Ah kay, l'enquête ba ak directeur général bu yees bi ba mu dikkee la mu njëkk a gis moo di njuuj njaaj ya nga xam ne ñu ngi ko doon def ca kër ga. Nee na billet d'avion yi nga xam ne dañ ko doon jox personnel bi rek, 200 millions la xayma, gis ne kon dañu ko sàcc. Division des investigations criminelles déjà am na ko mu teg loxo, kenn koo xam ne ni nee nañ ko coppet moom yóbbu. Cey coppet yóbbu gi ci réew mi mu ngoog di daje seeni ka jàngeen jëf.